On va voir la suite, parce que bërki dem gis nañ koo xam ne dafa saaga ak ñi mu àndal. Je pense que mandat de dépôt la ñu waroon a doon muy instruction, parce que du moom kese moo saaga woon ci biir live bi. Te du moom kese moo ko saaga woon ci biir live bi, te terewul dafa ñibbi këram. On a vu un premier ministre qui s'est déplacé. Premier ministre bi nag bu déplacé wul dem seeti kii, ma xam ne nawloowu ko, parce que moom it bu waxee xëy na premier ministre moo wax. Man na li fi may dugg foofu du man bëgguma dugg foofu. Li ma doon wax dafa am fu may dugg ci Barthélémy Dias. Dama am conseil bu may jox Diomaye. Na jël Barthélémy Dias mu delloo ko mairie, parce que diggante moom ak Ousmane Sonko, nit ñu dofuñu, ñun xam nañ diggante bu neex ak bu neexut. Te bu sàgganee, kii ñuy wax kii tey, nu mu tudd, ki nekk ministre jeune kii bi, nu mu tuddatee, Abbas Fall, mooy jël mairie bi. Parce que je pense que dañoo war a dem élection sans les locales. Ah, nii dañoo war a def ay élection pour xool kan mooy eggale mi candidat bi, kan mooy waate Cour suprême bi. Xaw ma na kañ lañ koy defe ji, mais tey Si jamais Abbas Fall en tant que Pastef gère la mairie de Dakar, Diomaye, ah, waxuma du am lu ko neex de, waaye ci li ma ko analyser, gëw ma ko.
Loolu lañ bëgg, loolu lañ am yéene.
Mais Leila, loolu
Ñaar moo am: soit il rend à Barthélémy Dias sa mairie tranquillement, parce que amaana xëy na yëf yi jaarul yoon.
Wala ñu xaar
Bu Cour suprême waxee ñu delloo ko, fekk delloo nañ ko.
Merci beaucoup.
Mais ñi ngi xaar Cour suprême lu muy wax.
Merci.
Ab wala il aura Abbas Fall comme le maire de Dakar.
Ah, doy na wax.
Il aura Abbas Fall comme le maire de Dakar.
Mais Leila, li ma la bëgg a laaj mooy est-ce que les textes prévoient que le conseil municipal puisse élire un maire, alors que le maire de Dakar, présentement, ce n'est pas le conseil municipal qui l'élit?
Ah oui.
Bon, man daal ci li ma dégg daal Ci li ma dégg daal
C'est la population de Dakar.
Ñaaw ci
ci li ma dégg daal, ñi ngi dem vote, ñi ngi pare defaat seen kii yi. Xaw ma nag lu ciy wax justice bi wala yoon wala Kii dinañ wax daal le moment venu, parce que aussi yoruñu benn dëkk boo xam ne benn yabooy la wala benn kobo bu ñuy toog rek, ku nekk pépiso di ko macaat, ku ne guux fii, boo paree nga macaat, loolu mënul nekk.
Ñaaw ci démocratie.
Voilà, je pense que loolu daal laa
Di naan ci ñeex mi, di lekk ci jën.
Lu ma
Aca élément Barth, ñu ñëw ci yow rapidement ci décision bi. Finalement nekk na décision boo xam ne ni confirmation am na, position de garde.
Kan la? Ibrahima Gueye nay lëndëm.
Nay lëndëm.
Gis nga, mag bu xamadee ngi nii. Man ñeenewu ma nag kenn kaso, mais dama la mag bu xamadee la. Bu leen fàtte ni moo fi taxawoon jamonoy Macky Sall ne ku tëj Ousmane Sonko sa jabar tënj la.
Say lan tëj na la?
Sa soxna tënj la.
Tënj la.
Waaw, ku tëj Ousmane Sonko sa soxna tënj la.
Yooyu dañ leen a waroon a
Moo ko doon wax, moo doon def vidéo boobu noonu.
C'est lui.
Moom mii la woon.
Yàlla dogal na nag ñi xaw ma leen sax nag.
Ci ay Nga baal ma nag, kii ndaag moo tax may la tooñ doomu aadama baaxul.
dëgg Yàlla.
Jamono yii passé, ci jamonoy daral bi, moo fi defoon daral, ñu dem fa ànd ak ay booyam, ñu naan dañu tooñ Barthélémy Dias, di ko jéem a tuutil wala di ko jéem a xas ci affaire toilette publique yi, yàq toilette publique yi ba pare di jéem a tilimal deru nit ki.
Ah.
Ma jox la nag, kaay ma jox la, moo tax may la may ma foofu tuuti.
Aca rapidement.
Barthélémy Dias, ñi koy xeex ñëpp, Yàlla nga koy atteeg moom.
Ñoom.
Ñi ko doon xeex, ñi koy xeex nii, Yàlla nga koy atte ak ñoom.
Xool ko, moo ngi nii di dox ak Sonko.
Xoola, moo doon taxaw ci buntu kër di ko ñaanal.
Kii waruñu ko woon jàpp, jàpp caw ko ba mu normal.
Xoola, ma limal la benn. Ma limal la benn.
Am ñaam
Déglu ma, ma limal la Barthélémy Dias. Ñi ko doon ñi koy jéem a tilimal deram ñëpp laa la wax, Yàlla nga koy atte fii ci kaw àdduna.
Kii lu muy
Ak ñoom.
Ana Omar Diagne bi taxawoon ne Barthélémy Dias na victimisé wu, dem tëdd ci kaso bi, loolu moo koy sauvé. Bu tëddee ci kaso bi di bind, daf koo wax même pas une semaine mu wax ay ñombe, ñu dàq ko. Kii di Thierno Ali Sy, bi mu demee Assemblée nationale ne ñaari kuy du ñu bokk mbalka, man ak Barthélémy Dias mënu ñoon bokk assemblée. Benn fan la fa def.
Moo tax
ñu bule ko. Ñaari booy yi ñu ne dañoo dof, dugal leen ci kaso bi ba ñu génn, te waa ji demoon leen seeti. Kenn ki moo taxawoon naan Barthélémy Dias mooy malaaka Ndiaga Diouf, kenn ki taxawoon naan Barthélémy Dias baayam mooy nuroog golo gi. Ñu dugal leen ci biir kaso bi ba kenn ki ñu ne dafa dof. Ki ci topp mooy ana Khoureychi, moo fi taxaw wax Barthélémy Dias lu ñaaw lu nekk, mu dem investir ci wàllu basket bi, ville de Dakar toog te ñu def ci lépp nag.
Quelqu'un boo xam ne le Sénégal lui a tout donné, kooku médaille yi mu amoon yëpp dañ ko war a nangu.
Ñu def ci lépp.
Il ne le mérite.
Barthélémy Dias, Yàlla nga koy atteel fii ci kaw suuf ak yeneen ak yeneen.
Xolam dafa rafet.
Moo lay wan ni kon tey tooñ baaxul. Doomu aadama, bàyyi leen tooñ boo leen bëggee sauver réew mi.
Dëgg la.
Bàyyi leen doomu gor yi ngeen di jéem a tilimal boo leen bëggee sauver réew mi.
Dëgg la.
Lim bi jeexul de, mais fa laa ko mën a yemale parce que temps bi moo xat. Mais ñëpp képp laa la wax, kuy acharné wu ci doomu aadama bi nga xamante ni dara ñoru ko lu dul liggéeyal réewam, dara ñoru ko lu dul Sénégal dox, dara ñoru ko lu dul Sénégalais yëpp gis seen bopp ci réew mi ak am xol boobu noonu.
Aka am yéene boobu noonu, yow nga taxaw, yow sa intérêt personnel rek nga taxaw di ko saaga, di ko xas, di ko dëkkal fu mu dëkkul. Boo ci amee ndam, barki alxuraan, ma xam ni kon Yàlla existé wul.
Merci beaucoup. Waxtu bi daal dinañuy dab, mënoon nañu commenter bu baax a baax ci réaction yi nga xam ne ñu ngi fay jógee, ndaxte kii li di Lamine Daaru moom daal dinañ xam ne Ousmane Diagne mooy seen problème. Ña fa nekk daal dinañu xam ne.
Ndax yow xam ne dañuy tooñ, kan mooy kooku? Ndax dañuy wax ay Dañuy wax koo xam ne ay kan mooy làmmiñu xawma làmmiñu xawma ndongu daaru.
Bàyyi ma ma jàllale.
Non, foofu sax
Waaye ay ndongu daaru, ay daaru.
Non, mais bul ma dagg quand même, laisse-moi finir au moins.
Mais Kooku amul benn importance ci réew mi.
laisse-moi finir.
Ndaak.
Bu ñu wax ay kii, kooku dafa am waaw yow.
Bàyyi jàmm Ndaak.
Non, ma bàyyi ma jàllale Bàyyi ma
Lu ma bëgg nga may ma.
Duñ ko déglu.
Non, mais di nga déglu par la force nag, élément
Duñ ko déglu, duñ ko déglu waaye wax ñu
S'il te plaît. Dañoo jàpp Moussa Mbaye. Ñu ne déféré nañ Moussa Mbaye bu
Non, mais élément Ba, non, mais élément Ba,
Booy yooyu nga xamante ni nekk lu dul nekk ñu lu dul di wax ay waxu dof ci réew mi, di saaga ay nit, di xas ay nit, nga ñuy wax ay.
Dañoo déféré Moussa Mbaye bu APR parce que il a osé répéter li nga xam ne je pense que kii moo ko waxoon, nu mu tudd, waa ji nu mu tuddati sax, kii Coro, xam nga nan Coro Mbacke, moom moo ne woon bu doon sëy la, kii sëy la, Ousmane jabaram la, xaw ma lan, sëy na, dootul tas, dootul lii. Nee nañ Moussa Mbaye loolu la répété ba tax ñu convoqué ko ba mu jaax, ñu def ko benn déferment à Touba, xaw ma à Mbacké, xaw ma exactement. Mais daal, franchement, on voudrait vraiment comprendre qu'est-ce qui se passe. Kon je pense que le gars là, lii ñu ko def nii, ñi ngi toog di déglu nan lay mujjee wàllan di mujjee ak bëtam. Di wax nag Moussa Mbaye nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Man, c'est pas quelqu'un que je connais, mais franchement, il faut respecter les Sénégalais, parce que li dal Badara moo ko dala, parce que Badara n'a fait que répéter ce que les propos de Moussa, de Amadou Ba. Et encore une fois, tout le monde répète les propos de Thioro. Thioro fii la toog mu ne képp ku voteelul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul. Loolu la wax: képp ku voteelul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyut. Moom la ndeyam liggéey. Waaye man la ma ko tontu, dégg na ko ca groupe ba, ndax man kenn du tudd sama ndey ngay toog di xoole.
Doy na waar.
Ñun suñuy ndey dañoo liggéey, dañoo jur fi ñu war a juree, ñu màggee fi ñu war a màggee. Mais Moussa Mbaye daal, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di wax daal nañ ko bàyyi mu ñibbi ci ay njabootam. Loolu mooy
dëgg. Ma bàyyi la nga tàggatoo benn yoon. Mbégte woon bokk ak yow plateau bi.
Non, c'est man moom sama tàggatoo, c'est un plaisir toog fi di nuyu waa Tout sauf Sonko yëpp. Maa ngi leen di nuyu, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Modou Mbaye. Front de résistance contre les dérives et abus du régime de Diomaye yi nga xam ne on le vit le jour au jour depuis l'arrivée de ce régime là par la convocation de Bah Diakhaté bi nga xam ne fa la ñu fay. Benn nuyoo bi aussi maa ngi koy jox Ablaye Fall, le président Ablaye Fall bi nga xam ne taxawal na l'opposition républicaine, benn organisation bu mu taxawal la pour faire face encore. C'est un grand plaisir de partager le plateau avec sama càmmiñ yi. Et di wax ne aussi nañu respecter les femmes leaders. Nañu xam ne jigéen ñi ñi ngi fi yor ay parti politique, yor ay mouvement. Il faut que ñu boole Sénégal nag, dañoo jël jigéen au lieu ñu teg ko fii, fii la ñu teg jigéen ñi. Voilà, il faut que ñu jox ñu suñu cër quoi, di ñu limaale ci biir yëf yi.
Non, yow.
Parce que bu man ba may génn di xeex boobu, àll bi lëndëm na.
Waaw, ñenn ñu ngi làqatu.
Boobu àll bi lëndëm na. Ñi am ndombal tànk, kenn ci ñoom génnut.
Maa la ko wax.
Ñeme fa ma jëm nag, xam fa ma jëm. Su ma neexoon ma dem dugg ci biir gouvernement bi nag, mel ni ñëpp nag am la ma bëgg. Waaye defuma ko, damay toog nag di xiif, di mar, di rafle. Parce que damaa am lu ma gëm, dama gëm ne ñii duñu moom, duñu bagaas yi. Dañuy jox jigéen ñi cër. Ni ma taxawalee parti noonu la yeneen i jigéen di ñëwee bëgg koo taxawal, mais dañoo ñemewul parce que dañuy gis suufeel gi ñu leen di suufeel ci biir politique bi. Voilà.
Merci beaucoup. Mbégte la woon bokk yow plateau bi. Seyni, merci beaucoup à toi.
Waaw, mais gis nga ndax maa ngi lay gërëm la sant.
Ouais, merci.
Mais gis nga ñu ngi fii di waxtaan ay kii waa ji nay leer, xaw ma nu mu tudd.
Nay lëndëm.
Ah.
Ibrahima Gueye.
Ibrahima Gueye nay leer. Nee naa leen waajoo dañ ko waroon yóbbu ba place de l'Indépendance, caw ko fa bu baax. Parce que mag muy mag mu xamadi, il faut que ñu koy caw. Xam nga, parce que réewande gi dafa ëpp quoi.
Doy na waar.
On est là, on parle de ces gens là qui ne sont pas utiles pour le pays. Wax nañ fi ay sujets yu bari yoo xam ne amul sax peut-être ndëkk bi sax njëriñ. Mais xoolal ndax pendant ce temps là le Sénégalais, il souffre. Prix yaa ngi yokku. Béykat yi ci àll ba, seen ji bi leen yóbbul dara baaxu ci. Lu ci bari amul, baaxul. Très sincèrement, ñu ngi nii di dund lu métti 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 ci kaw ga véritablement. Pendant ce temps là liggéey amul. Pendant ce temps là jaaykat yi sax la ñuy jaay jarul. Dëkk baa ngi taxaw tem jàkkaarloog ñun.
Mu nekk ay sujets yoo xam ne yooyu la gouvernement bi waroon a régler, mais pas taxaw yow ci lañ la dénk nga taxaw di wax nit ñi ne ku saaga diw saaga leen ko, nen saagante, wala il faut créer un état loo xam ne ñun saagante rek lañ fay nekkente, alors que les priorités sont ailleurs. Sénégalais yi ñu ngi sonn, ñu ngi loof. Hôpitaux yi boo demee, nit ñi amatuñ lu ñu fajoo. Il y a tellement de problèmes à régler dans ce pays là. Ñun, on sombre carrément dans les détails, que ce soit dans les débats politiques, l'essentiel duñ ko waxtaanee. Soo demee ci gouvernement ba, seen conseil des ministres sax duñu waxtaanee l'essentiel bi li nga xam ne moom moo ñor Sénégalais yi. Ëllëgu Sénégalais duñ ci waxtaan. Sénégalais li ñu dund chaque jour duñ ci waxtaan. Te pour man ndaak loolu mooy priorité. Nañu waxtaanee dundinu Sénégalais yi, parce que les gens souffrent le martyre. Tey jamono ji, y a des problèmes partout dans ce pays là, partout foo laal y a un problème. Nañ ciy waxtaan ngir Yàlla yonent bi. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ne woon dëkk bu am pétrole am gaz waruñu am problème. Ñun léegi ñun ñu am pétrole am gaz ba pare, suñuy problème yi di gën a yokku. Te ñoom ñoo ne woon suñuy problème 2 mois ñu réglé ko. Tey ñu sommes pratiquement ci deuxième année, ñu ngi dem ci deuxième année, rien n'est réglé. Boo ne ni ñu ne non, il faut donner du temps, nangam nangam nangam, c'est ce qui est tout à fait faux. Nañu jàppale réew mi, nañ jàppale jeunes yi, nañ jàppale femmes yi. Les gens souffrent le martyre dans ce pays là. Ku ko waxul rek, waxoo la nga war a wax. Encore une fois, je salue toutes les personnes qui nous ont suivis à travers les réseaux. Vraiment di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom vraiment ils sont là depuis lors, ñu ngi commentaire di suivre 365 TV. Vraiment mu ngi suivre, macha Allah. Yaa Rujetu Sow ñu ma fii liir, ñoom Marie Jo, ñoom Talla. Talla nag mu ngi laal bu sànq ba léegi élément Bart, mais nag Talla, élément Bart, c'est un très bon élément.
Mooy li ma attaqué.
Waaw, sunu waay la nag moom vraiment.
Li ma attaqué.
Voilà, donc vraiment Talla, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp quoi, vraiment di gërëm ñëpp.
ndax sama gars Mais Talla, Talla dina d'accord ak man sax.
ñu ngi Voilà.
Talla dina d'accord ak man ci tàgguwaale bi, dina d'accord ak man. Talla, est-ce que xam nga lan laa doon interpellé ndaag, maanaam ci ki muy doon wax noonu? Wallaay jarul sax tudd. Parce que ñooñu ñoo xaar
Xam nga doomu gémmiñ ñu koy wëlis te xamoo lu muy wëlis.
Non, d'accord, xam naa. Non, maanaam tur bi nga tudd kooku, dama leen xam.
Parce que y a beaucoup de personnes yoo xam ne ñu ngi réagir. Y a Assane Mesere, ñoom ñëpp ñu ngi fa.
Dama leen xam.
Doo ma ne kooku tekkiwul la.
Je sais bar non, kooku non, waxuma la si, mais dama ne ki nga tudd làmmiñu xawma lan. Kooku ñooñu ñooy inciter jeunes yi pour ñuy génn ay yàq ay yu kenn xamul. Ñoom ñoo koy def. Ñooñu, ils sont nuisibles, jaruñu débattre. Boo ko tuddee nii dafa mel ni ñu am importance lañu. Je sais, xoolal, mais jaruñu ko. Parce que mu ngi mel ni tey nga wax ma, gis nga ki ka nekk ci Canada. Même bu waxee lu am lu contre gouvernement bi sax, man du ma ko partagé. Mooy ka nekk ci Canada di saaga rek. Ka nekk Canada di saaga rek.
Moo la.
Waaw, te ñu xam ko muy saaga di saaga. Tey boo ko defee sujet bi, xam nga ni Ndeye Sow la du ci débattre.
Mais bien, mais kenn du ko def.
Lan la def? Man xaw
Non, dafa ne làmmiñu waajoju noonu. Nu mu tudd?
Acca, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Làmmiñu xaw ma lan. Moo ne seen problème kii la, ministre de la justice. Ma ne jëmm yooyu noonu di wax noonu, ñooñu dafa jar a débattre. Foofu laa ko freiné quoi.
Dafa nekk ci ñoom de.
Voilà, ma ne leen kooku
C'est que ton problème, yow doo déglu. Waaw.
Non, xam naa fi.